Moo ëmb sama maam. Baay bi si xam nga kan moo ko ëmbal? Sama jëkkëru cousine. Dama leen bett goroom ci biir néeg bi. Billaay yow baay bi si lu garaaw. Mère bi instant bi moom pour moom dafa ménopause woon, ndakate musul ménopause. Gan leen maa bi coow ay waay Yàlla boo ñu xàmmee sama voix bi.
Kii de daa fott bakkan bi ba duula métti duul.
Baay bi si.
Waaw.
Mère bi dafa yaakaaroon ne dafa ménopause. Doomam am jëkkër, mook jëkkëru doom ji dañuy soqante lu neex, lu doy waar.
Allahu akbar.
Baay bi si dama leen bett, man dugguma foofu, dama faa ñëwoon seet si sama tata bi. Sama tata bi nag day liggéey.
Waaw.
Jëkkër ji dafa jëloon congé, jëkkër ji dafa jëloon congé. Léegi yow baay bis si.
Waaw.
Sama tata bi bu liggéey yooyu jiwee rek, man damay nekk si néeg bi di jàppale jànk bi. Naka te ñun lu ñuy weet yëpp, ñoom dañuy nekk ci kaw di soqante lu neex.
Sa tata wala sa cousine? J'ai pas compris. Sa tata wala sa cousine?
Sama tata, sama doomam bi mooy sama cousine. sama Tata bi.
Ah, ok. Waaw.
Sama cousine bi day jàngi, université la nekk, rarement lay ñëw.
Ok.
Yow daal sama tata bi saa yu liggéey jiwee rek, sama cousine bi, sama kii bi, sama mooy gonoom bi.
Waaw.
Sama maam la ci man, xam nga sama maam. Sama tata bi mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Sama maam dafa nekkaale ci kër gi, mook sama jëkkëru tata bi ñooy laalante lu garaaw laa la wax nii.
Waa léegi ku ko yëg noonu, yow kese?
Man mii maa ko yëg, damaa tiit. Man bu ma leen xool sax damay tiit, comme ay vampire laay gis.
Yow loo def, noo def ba yëg ko? Dina dee kay.
Dama leen bett, dama leen bett.
Noo leen bettee ak foo leen bettee?
Ci kaw sama néegu tata bi. Kër gi kër gu mag la, sama tata bi néegam ci kaw la nekk, ñun ci suuf la ñuy nekk di toggo man ak jànk meek yooyu. Yow daal hee baay ba si ma maa tiit instant bi, sama fit bi dafa ne tëf te xaw ma sama tata bi lan laa koy wax. Te ñoom gis nañ ni bett naa leen, xam nañ ni gis naa leen, mais dama leen ragal, damay bañ ñu rey ma.
Léegi luñ la wax?
Waxuñu ma dara, mais dañ may xool rek ma man ni ku may jéem a napp wala ku may wax ni bu ma waxee dama dinañ ma rey. Instant bi dama tiita tiita tiit, instant maa ngi bëgg ñibbi.
Waaye yow bett gi ngeen bett rek, noo nan nga xamee ne kële dafa ëmb? Man c'est ça qui me perturbe.
Sama maam bi dafa ëmb, xam nga du mag bu baax. Xam naa dafa yaakaaroon ne moom instant yi dafa ménopause, te ménopause wul, musul ménopause.
Waxuma loolu de xarit, yow ëmb bi bett ay nit rek daa tax nga bett leen ñuy laalante nga ne kii daa ëmb.
Bett naa leen bu yàgg yàgg yàgg, mais sama maam instant bi nii tey dañuy laam-laame ne dafa ëmb parce que biir bi dafa commencé jóg. Loolu xaw na yàgg tuuti de, mais man instant bi si sama tata bi laa féete. Waaye bi si man damaa tiit, Yàlla xam na ko. Instant bi nag sama maam loolu noonu li may wax nii xoolal def na instant bi nag sama maam xam naa biiram bi war na def ay 5 mois yooyu. Biiram bi nag dafa commencé jóg.
Ndeysaan.
Mu nekk di waccoog di def ay affaire yooyu noonu. Sama maam du mag bu baax de. Man mi di wax ak ne yow rek xale laa. Mais waaye bis mënoo comprendre instant ba damaa tiit, maa ngi bëgg ñibbi, xaw ma fan laay ñibbi te fi ma jógee dafa sori. Damaa jógee ba dëkk bee ñëw fii ba Dakar mu nekk si sama tata bi. Instant bi nag xaw ma nan laay def, xaw ma damaa war a wax sama maam sama tonton bi moo ko ëmbal, xaw ma lan laa war a
Non, lii c'est kii de li muy wax dëgg la de, sinon xanaa du doon fàttee nii ba allo sapeur di ci am yoon tamit, sinon day wax correctement.
Li ma lay wax nii wallahi lazim dëgg la.
Non, dëgg la, je te crois.
Non, dëgg bu wér meng laa la nekk di wax nii. Sama maam Commencé jóg.
Kii dëgg lay wax nii de. Si li muy wax nii c'est vrai, c'est vrai li muy wax nii, dama ne la xarit.
Sama maam am na doom bi nga xamante ne nii laa la wax, doomam presque man na moom soo ñoo tolloo, te man xale bu ndaw laa. Teen moo tax instant bii de xaw ma lan laay wax.
Xamoo lan ngay wax, comme nit ñi ñu ngi laam-laamee ba xam daa ëmb te ëmbul, te ñëpp xam nañ ne amul jëkkër. De toute façon ëmb moom doxatu gërëm la, kaw la jëm. Bés buñ ko nee ku la ëmbal nag, foofu la coow li nekk.
Dee na. Mère bi jëkkër ji dee na bu yàgg.
Waaw, am moom laa la wax, ma ne la xam nga comme amul jëkkër léegi moom dina wax nit ñi fan la ëmb bi jóge.
Parce que instant yi damaa tiit, sama tata bi instant yi mi ngi naan sama kii bi, sama maam bi mi ngi ko naan: waaye yow sa biir bi lan la nii, sa biir bi lan moo xew? Moom waxu ko, dafa toog noonu rek, ñemewu ko wax kenn, mais boobu xam na ne xam naa, boobu xam na sama tonton bi xam na.
Ok, dégg nañ la.
Waaye am maa ngi woon Gambie am bala ma doon ñëw am 3 mois. Waaye maa bés ma dama doon génn ak tanta, génn ak yaay, génn ak doom.
Pardon?
Dama doon génn ak tanta, génn ak yaay, génn ak doom.
Waa.
Yaa ngi may dégg ah?
Bu baax.
Waaw, ok, am waaye am yaay ji xam na ma dama doon génn ak tanta bi, xaw ma naka la, yaay bi xam na dama lay génn ak
Jigéen ñi ngeen ñàkk xorom rek ci ay andi kaa. Xoolal góor ñi bu ñu duggee kaa yu ngandal la ñuy andi góor ñi. Nit ñi di xullee ko, man may mel ni Ibu Dëmm fii. Yéen ngeen ñàkk nday xorom jigéen ñi ba kenn andeeti fi kaa bu ñàkk xorom rek naa la bloqué. Xarit yow, tu as toute notre attention, ñëwal.
Ok, ah ma ne ah léegi waaye yaay ji xam na ma dama doon génn ak doom ji. Comprendre nga? Waaw, léegi après man am doom ji tamit xam dama doon génn ak tanta ji, xam nga, xam comprendre nga lu ma nekk di expliquer?
Waaw.
Comme yaay ji dafa xam man maag doom ji dañ doon génn, waaye tanta ji xam dama doon génn ak yaay ji, xam dama doon génn ak doom ji, parce que gars yi ñoom ñëpp dëkkuñ benn place. Xam nga yaa ngi comprendre lu ma nekk di expliquer?
Comprendre naa de, yaay ji xamoon na ne yaag doomam yéen a ngi génn, teewul mu ngi doon génn ak yow également.
Jërëjëf.
Tante ji moom xamul woon ne yaa ngi génn ak mag ji, mooy yaay ji ak doom.
Jërëjëf, aha, exactly.
Maa ngi lay topp de xarit, kaa yi boo ko andee foo jaar ma dégg la, du ma nelaw, nii lay xullee ko comme Ibu Dëmb, ñëwal.
Waaye ok, am waaye dafa am loo xam ne Yàlla daf ma like comme Yàlla daf ma sàkka daal, dama am nu ma neex, Yàlla may na ma ko daal, loolu moom xuma comprendre la. Léegi yaay ji, man xam naa yaay ji la, man xam naa, man soo booba xam naa ne yaay ji la, waaye yaay ji daf ma dee sentir loo xam ne daf ma dee tegal xaalis ju bari bari bari, xam nga, comprendre
Waaw.
Léegi yaay ji am dafa am jour boo xamante ni comme ci guddi la, comme am dama doon dox ba ma tasee ak moom. Léegi yaay ji am, xaw ma naka laa ko expliqué, yaay ji léegi am mu jël hôtel daal, kon léegi mu jël hôtel, maa moom dem si hôtel bi. Mu demee si hôtel bi, ah, my best, my best booy gis nga yaay ji bu mu sumee ko, my best, man dama foog ne kii my best, kii jinne la, xaw ma comprendre. Allo?
Jinne la, waa.
Waaw, jinne la, waaw, ok. Léegi man dafa am loo xam ne lu ma bëgg a laajte la daal, comme lu ndaw la rek. Am doom ji daf ma nekk di topp, mu ne léegi instant bi pour takk, comprendre nga? Waaye léegi man dama tëdd ak yaay ji, tëdd ak tante ji, comprendre nga? Waaye tante ji moom dafa am rab. Xam nga yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg bu baax?
Maa lay dégg de xarit, yow rek lay déglu.
Léegi man dafa am loo xam ne léegi moom ma jaaxal. Léegi man fu mu nekk ne man góor bi léegi lan laa war a def? Génn naa ak tante ji, génn naa ak yaay ji, génn naa ak doom ji, waaye léegi doom ji fu mu nekk daf ma nekk di topp pour ma takk ko, waaye yaay ji daf ma nekk di wàllu xam mu ne ma su ma takkee ak doom, su ma ko doom bi du ma ko mën a takk, parce que su ma ko takkee daf ma yóbbu ay xaw ma xaw ma naka nga ko dee waxee, like court or something, xaw ma tribunal, xaw ma yu demee noonu, xaw ma yaa ngi comprendre. Waaw, soo man léegi dama bëgg a laajte léegi man lan laa war a def léegi, parce que man dama xamul lu ma war a def. Doom ji instant bi mu may topp te ma fu mu nekk nii dama wax damaa yónnee comme premier groupe, xaw ma premier groupe ngeen ko def, xaw ma fausse groupe. Soo man loolu laa nekk di laajte léegi, man loolu lan laa war a def?
Ma accro trop.
Ci?
Soxkante.
Waa, léegi nag danga marié?
Dama marié, mais sama jëkkër nekku fi.
Waa.
Waaye affaire yi damay bëgg a def loo du génn sama xel. Dama koy xalaat fu ma tool, sama yaram bi damay lox et tout.
Pardon? Waa, kaayu danse yi fan la nekkoon? Kaayu danse yi bii ak bi wàcc léegi. Kaayu danse yi nekk fi kolle yu ñàkk xorom yi rek di fi yéeg ba kenn yéegati fi. Kaay yi gis nga level bi ni mu kawee, ku fi wàcce waat level bi je te bloque. Lu am jom. Waa xarit.
Waaw.
Sa jëkkër moom ñaata temps la la ñamal neex-neex boobu ba tax yow affaire yi manqué la ba ngay lox nii?
3 mois.
Sa jëkkër moo njëkk ci yow?
Waaw.
Ah, chaque jour ngeen ko ci daan nekkal?
Waaw, bi mu ñëwee moom, wax dëgg Yàlla, genre chaque jour buñ doon tëb sax benn jour, genre yooyu noonu. Dañ fay nekkoon daal, franchement dañ fay nekkoon trop sax.
Waa, sa dëgg rek, da ngay seetaan film laalante.
Ah waaw.
Parce que damay genre bi mu demee ak léegi matul 3 mois, mais sama xel bi da siy nekk ba nga xamante ne nii.
Fi mu laalante yi, ku ko bàyyiwul di seetaan te sa jëkkër nekkul nii rek. Soit nga concombre sa bopp.
Mais damay am Envie bi.
Collé, déglul, jaay ma geen. Soit nga concombre sa bopp, wala nga buteelu eau de javel sa bopp ba kubéer ba des sa biir, wala nga doog sa bopp, wala nga ñàmbi sa bopp. Jigéen ci dëkk, wala nga dem xooli sa ex. Waaw, kii mu laalante day def yooyu yow.
Nag mais genre man yooyu laay bañ, parce que des fois comme ça sama xel da siy nekk ba nga xamante ne nii, genre man boo ma xoolee sax damay foog ne yow genre pour loolu moo tax nga may xool.
Kon bu la góor xoolee rek, Bu la góor xoolee rek dangay foog ne ku góor ki dalaa bëgg a tëddee.
Obligé. Léegi nag je suis obligée, du ma génn sama kër, damay tëju parce que xam naa ne man su ma génnee te mooy loolu, parce que xaw ma, je sais pas.
Collé kay contraire bi la war a wax. Collé dafa waroon ne su ma gisee góor rek damay am envie tëb ci kawam. Waa, parce que instant yow yaa xooña, yow yaa xooñ, dangaa xooñ ba mujj parano. Paranoïaque mooy andi nit bu la xoolee sax nga foog ne nit ki dalaa bëgg a rey. Waa, loolu paranoïa da koy def. Kii nag daa xooñ ba mujj parano. Yow kay yaa foog ne ku la xool rek da ngay tëb ci kawam kay. Waaw, yow góor ñi moom nañ la moytu actuellement. Tëdd ak góor ci mbedd sax, bu ngeen ko gisee xam leen ne Collé mi woote woon ci sama live la. Daa dem ba xooñ, xooñ mën na lu ne. Gis góor ci mbedd bi rek ne ko kaañu petoo, kaañu petoo. Waaw, ngeen am fa benn laalante bu gaaw te neex. Nañ gaaw balaa yaaye ñëw. Collé, sa jëkkër ne ko mu gaaw ñëw, mbaa nga jënd sa vibro ak sa awra coach.
Non, man kay dama bëggoon xam ndax amul loo xamante ne boo ko defee genre sa xel dootu si nekkati, day génn carrément sa xel, da ngay mën a nekk si leneen, parce que actuellement man moom sonn naa, sonn naa de.
May wax ñii naan la del woor, xanaa woor amul dog. Woor boo dogee mun ngaa dem, boo dogee mun ngaa dem laal fi mu laalante yi. Luy loolu yow?
Genre même soo wóoree, c'est-à-dire affaire bi dafay présent tout le temps, da ngay dox sa xel di si nekk, nga tëdd sa xel di si nekk, nga yeew sa xel di si nekk.
Xel de kenn mënu koo contrôler, Collé. Man moom loolu mun ma ci dara. Dama xooli yow psychologue, psychologue sax mënalu la dara, Collé. Xooñ gi nga xooñ nii, boo demee damay ragal sax nga maye ko psychologue bi.
Man demoon naa ba foog ne xëy na garab yi may jël la.
Yàlla moom doon psychologue yooyu di mel ni sama psychologue. Sama psychologue de noonu la buy waxtaan ak yow, day mel ni mun ko yii papa bàyyi rek ma arrêté séance yi yii ku ci ah tubaab yi buñ lay faj sax dañuy mel ni comme ku la nopp, dañ lay faj di ji ça va di mën a ko teggil xarit nga jëkkër daa fii da lay rey de. Wuy ma.
Doy na waar daal.
Collé, neel sa jëkkër mu gaaw a ñëw, woo ko, xam naa mu ngi toog fii ci live bi ràcc di seetaan.
Ah, néew ma la déedéet parce que.
Nee ko mu ñëw.
Bi mu fi nekkee woon dama.
Collé, bàyyil wax ji, woo, waxal sa jëkkër na ñëw, waxal ak sa jëkkër, wax ko mu ñëw.
Ah waaw, d'accord, amul problème.
Wax ko ci live bi fii, mu ngi lay dégg de, wax ko mu ñëw.
Ah, jëkkër ñëwal, sonn naa. Sonn
Collé daa xooñ nag, kañ ngay ñibbi?
Dina am de.
Eh, wax ko de, wax ko de, nee ko instant yi damaa xooñ ba sama yaram bi di vibrer.
Chaque jour ma wax ko ko demee pour moom damay kaf.
Xanaa yow doo appel vidéo yow?
Damay appel vidéo, damay woote, mais su ma ko waxee moom pour moom damay kaf.
Yaa ngi daanu ci appel vidéo yi, daanu woo de?
Non, genre duñ def loolu moom, xam naa daf may xaw a rus si vidéo yi ak consort.
Ndeysaan, ok, c'est bien.
Noonu la demee waaye en tout cas merci.
Jërëjëf.
Solution laa bëggoon, mais yow yaa ngi may kaañoo.
Nii laa mel billaay, yenn saa yi ma wékki damay daaj. Dangay ñëw andi sa problème, ma wàcceewaat la ak problème bu gën a diis. Yenn saa yooyu laay def, damay defar ba mu bien, ma yàqaat lépp. Waa, yooyu moom dama koy def. Allo?
Génn nañ 5 ans. Léegi dañoo am petit problème bu ndaw rek, mu ni ma dafa soxla temps. Après ba toog 2 mois jawaat daan ma pour ñu juboo.
Ban problème ngeen am?
Dañoo xuloo si ay détails yu ñàkk fayda rek. Après mu di là c'est trop, parce que dañ doon xuloo tout le temps nag. Après mu di xuloo yi dafa bari et là moom c'est trop, xamul lu mu war a def, naa ko bay temps. Après bu toog benn 2 mois et demi yooyu, commencé di ma woo ne ma dafa bëgg comme ça ñu juboo. Man nag dama gis que ne loolu ñàkkal sama bopp fayda la. Xaw ma nag yow loo xalaat.
Ñaata temps ngeen génn?
Génn nañ 5 ans, presque 6 ans.
Presque 6 ans yéen ñaar. Moom lu mu wax ci affaire takk gi?
Waa, takk moom doon nañ wax ci ay projet de mariage.
Waaw.
Waaw.
Waaw, doon ngeen wax ci projet mariage, léegi lan lay xaar, je veux dire?
Comme ça da doon tabax këram, pareegul woon.
7 ans presque.
Waaye mais actuellement nii pare na, te avant ñuy xuloo tamit doon na ma wax waxu mariage, mais après si diggante bi lañ xuloo.
Ok Collé, Collé, xanaa amoo dangaa lamb?
Non. C'est juste que dama gis ay qualité si moom rek, mu nekk ku baax, ku ma bëgg, dañoo dund amour bu neex tamit, franchement. Ouais.
Collé.
Ku ma comprendre aussi.
Collé, lan laa bëggoon laajte sax, ñaata
Waaye bis loo si xamul, Collé laa tudd de.
Collé, ñaata at nga am laa bëgg a xam.
29 ans.
Kon kay tombe waral ay gaaf, nee na Collé la tudd. Wuy ma Collé. Yàq nga 5 ans Yàlla. Collé, gis ngeen yéen, arrêté leen yi ngeen di def, yéen a ngi def lu dangereux. Gis nga góor yaa ngi koy topp 4 ans, 5 ans, 6 ans, ku góor ki takku la. Gis nga xarit, néew ma la nga bàyyi ko de, bu ko bàyyi, bu ko bàyyi. Xam nga nan ngay def? Da ngay ut moromam, da ngay ut moromam di génn ak moromam. Wóor na Alxuraan karim, bu dee bëgg na Collé, jaay ma guerre bi yow, bu dee bëgg na la dëgg, buy xam ne yaa ngeeg nawleem, dina def fulla ak fayda farata. Parce que yenn saa yi ñoom dañoo nekk trop à l'aise, da ngeen leen di mettre tellement à l'aise que xam nañ ne yow bëgg nga leen ba dof, doo dem fenn. Xuusmaa ñàpp lañ lay def, seen temps la ñuy jël.
Xaaral ma expliquer la. Xoolal, dama amoon beneen copain bu ma doon génnal. Léegi nag ci la ma jàppee, xam ne dama koy trompé. Bu di ma léegi moom dafa soxla temps, parce que moom tamit mu ngi nekk ak man, amul copine, amul dara, man ma dem trompé ko. Ci loolu la xuloo woon ak man, dama dafa soxla temps. Mais man moom bàyyi bu ko woon noonu.
Léegi ba mu ñëwaatee Collé, Xaaral rek, xaaral ba mu ñëwaatee, est-ce que dara changé na?
Doo ñëwaat, bàyyuma ko bu ñëwaat. Dama di ko man tamit du doo ma fi teg ba mu neex la ngay ñëwaat, nañ continuer bàyyante. Man kay d'accord ma, dama ni woon ndax décision boobu ma jël baax na.
Collé, décision moom laa la bëggoon wax. Heureusement ba décision bii nga jël. Gis nga Collé, ñëwaat bi mu bëgg a ñëwaat nii, bu mu ca dal, parce que ñëwaat bi mu ñëwaat ba léegi moom ñëwaatul ne la dama ñëw pour ñu marier. Xam nga kii nii affaire génn ci boppam, yéen a passé levelu génn, seen quota wu génn ngeen jeexal. Yéen amatu leen réserve génn, temps wu réserve génn ci boppam amatu leen ko, c'est trop. Ay 6 ans, ay 7 ans, pourquoi faire en fait? Génn 6 ans, 7 ans, mais pour lan la? Lan mooy finalité bi? Luy but bi? 6 ans, 7 ans ngay génn ak nit, je peux comprendre ba mu lay doxaan, yéen yaa ngi amoon 10 ans, damay duul waaye waaw, wala yaa nañ ne 15 ans, yaa ngi am 15 ans, mu lay doxaan, mu def 5 ans, 6 ans, waaw, loolu ça va, parce que boobu ay yéen ay xale ngeen, matagu leen sëy foofu, je peux comprendre. Waaye nga dem ba sa 30 ans ngay génn ku góor, rien du tout. Yow seenoo sax may bu njëkk, seenoo ko sax. Ku góor ki bu tayee ngeen juboo, bu subaa ngeen xulloo. Bu tayee mu ne la sama kër gi pareegul, bu subaa mu ne la ngunu ginaar gi may defar pareegul, kaafu ginaar yi pareegul, xaw ma kaafu pigeon yi, rien du tout. Mais man lii je peux pas le comprendre, man mënuma leen comprendre, franchement parlant. 7 ans ngay génn góor wala 8 ans, lu gën a ñàkk xorom nag, lu gën a mën a dagg xol mooy boo demee ba cappaandaw ga, xola sëy du am, nga pedd sa temps yëpp ci benn xuusmaa ñàkk.
Actuellement de waxu mariage de la koy wax.
Xarit bu comme waxu mariage la lay wax, te yow apparemment ne dangaa jooy ci waa ji, n'est-ce pas? Yow dangaa dof ci waa ji.
Du question de jooy, xam nga, juste que jikko yu ba woon laa gisul woon ci góor ji, dafa dal, amul problème, maa ko doon tooñ et tout. Mais là lu ma def dafa ma metti, parce que mënuma comprendre ñuy génn garab ba may ma temps nga jékki saa yi ñëwaat.
Collé, 8 ans yi dangaa tëdd ak moom, waaw wala déedéet?
Waaw.
Ma ne ko wàcc kay, ndong lu explosé kay moo ca gën a gaaw. Ma ne ko luy loolu yëpp? Waaw, moo njëkk ci yow.
Waaw.
8 ans yëpp nga ko jox sa bopp?
Non, parce que bokkuñu fu ñu nekk.
Mais tëdd ngeen ci 8 ans yëpp? Saa yu ngeen gisee ngeen mayante ko daal, combat ba daa di neex.
Pas saa yu gisee.
Pas saa yu ñu gisee ne Collé nee na sama xel mi lay dal. Yow mun nga nit ki, yéen ñaar ngeen nekk, kii nekk àllaaxira, kii nekk je sais pas où, Yéen ñaar saa yu ngeen gisee, nga ne bu ngeen gisee ci
gisee, parce que lu bari bu ñu gisee waat dañ daan xuloo, yu bari suñu gisee waat tamit mën naa ñëw gis sama règle wala dara. Du tout le temps, wax dëgg dëgg rek laay wax.
Ok, je te crois.
Ouais.
Xarit, merci Sora.
Léegi ba bàyyi.
Non, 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 attends Collé. Gis nga jigéen ñi, Yàlla jeexul. Parce que yenn saa yi da ngay tëdd ak góor mu njëkk ci yow, di la tëddee, di la tëddee, di la tëddee. Yow dans ton esprit da nga naan kii bu ma takkul bugguma dugg ci beneen góor muy xam ne aw ma ndaw. Comme kii moo xas ba jël sama ndaw. Erreur boobu ngeen di def, je l'ai constaté. Comme kii moo xas ba yoro mi moo xas ba jël sama ndaw, bàyyi rek ma langal ko yoro. Yoro bu ma takkee muy noonu, bu ma takkul alkuna. Beneen góor dootuma respecté ti parce que comme amatuma ndaw, amatuma valeur. Pour lan? Pour lan jigéen ñi? Yàlla jeexul. Yàlla jeexul, s'il vous plaît. Même bu fekkee ku góor kooku moo jël sa ndaw, tëdd dafa am àpp. Tëddee nit ki ñu lay tëddee dafa am àpp ngir Yàlla ak yonent bi. Tëddee la, nuñ koy waxatee, góor jàpp la def la jabaram. Mais nee naa la sëy mooy lan? Légaliser tëddante bi, loolooy sëy. Sinon ku nekk na dem di joxe sa bopp, ñu mel ni ay mala yuy sëyante.
Maa gis ci kii 2 ans dama ko tere sama bopp, 2 ans sekk ñu dara. Man pour man sax loolu moo waral mu di ma bàyyi ba ma jël sama temps ba si kanam. 2 ans dama di ko non, soit da may takk, soit ñu dem.
Déggal, 2 ans la ba mu xulloo gi kañ la tar noonu ba nga commencé di téye sa bopp?
Non, 2 ans yi xuloo wuñu woon, dama maa toog ba si yàgg ma ni ko soo deful fulla bàyyi ba dootuñu sekk yooyu ba dem dundu relation ba wàllu tàkk moom dañ koy arrêté. Après bu d'accord si. Ñu dem ay un an et demi yooyu suñu xuloo yàggul, 6 mois rek la def.
Mais à 2 ans yooyu après lan nga def? Da nga koo joxaat sa bopp?
Ko non, joxuma ko sama bopp te respecté woon na sama décision aussi.
D'accord, boobu ba léegi ba nga arrêté ba léegi joxaatoo ko sa bopp?
Ba léegi joxaatuma ko sama bopp ba nañuy xuloowee. Après si la dem ñëwaat na ma dama bëgg ñu juboo, dama bëgg ñu marié et tout. Ba ni ko man tamit duma ko nangu parce que doo dem toog 6 mois ñëwaat bëgg ma juboowaat ak yow.
6 mois.
Day continuer bàyyante.
Kii il est trop à l'aise. Xuusmaa ñàpp bi. Xale bu góor bi il est trop à l'aise, trop à l'aise. Ma chérie, dama ne la ni nga def noonu, merci beaucoup, ni nga def noonu c'est très bien. Kii bu ko reprendre, même bu fekkee da nga koy reprendre aussi, gis nga 6 mois yii mu toog, xam nga lu tax mu toog 6 mois? Da doon xaar nga ñëwaat. Nee naa la da nga koo mettre à l'aise de trop. Merci Sora. Da nga koo mettre à l'aise de trop, ma chérie. Foogul woon ne dina toog nii ba moom yow doo ko woo, moom mu ñëwaatal boppam, foogu ko woon. Parce que fi mu nattoon sa mbëggeel moo kawe. Waaye gis na ne yaa ko gën a dëgër bopp, tu es déterminé cette fois-ci. Mu ne ah, xaaral ma daw kat balaa may ñàkk sama dof bi. Mu dellu siwaat ci yow. Te du fas yéenewul takk de. Gis nga ñëwaat bii mu ñëwaat ak takk, góor yi la ñuy def. Ñëwaat ne la non, dama ñëwaat pour takk, fekk déedéet de. Defal la rek, dala koy defa calmant la rek. Calmant bu mu lay jox la pour parce que xam na ne actuellement ni yow lu nekk sa bopp bi mooy mu takk la. Xam na loolu, doful dina jàpp ko. Du coup foofu rek la mën a jaar ak yow pour nga wàcc. Merci Sora. Fi mu ne nii foofu kese la mën a jaar ak yow pour nga wàcc. Xam na ne mer ga, xam nga ne instant yi bu la waxul lu dul takk yow doo dégg. Jërëjëf ci nettali bi. Merci. Ma ne ko merci beaucoup.
Ok, baax na.
Baax na, waaw.
En fait dafa am lu ma xawoon a jaaxal. Dama am jëkkër.
Waaw.
Léegi dama seetlu benn affaire bu ñuy sëy. Yaa ngi dégg? Bu ñuy sëy. Bu daanoo affaire bi comme ndox.
Waaw.
Te def nañ 3 ans mënuma ci ëmb. Léegi dama, est-ce que tamit du loolu?
Te am ngeen?
Def nañ 3 ans. Jëlewuma ci ëmb.
Waaw.
Waa léegi sama xel bi daal ñaaw na, est-ce que tamit du loolu? Moom daal bu daal.
Que ne spermam bi ndoxe boobu, man maa ngi wax sax si français ba TikTok di tëbal sama live. Que ne mën ni yu bi tapate leen waa TikTok. Que ne mën ni waa YouTube tapatew leen de, xoolal ñaata nit ngeen fi yéen tamit. Yéen moom gëm naa ne di ngeen ñëw fii nii, yéen moom di ngeen fekk si waa TikTok bi pa moom waa YouTube yéen laay coupé ngeen ñëw TikTok lu am jom. Waaw, bu ngeen foogee ne mënuma couper YouTube, yéen a ngi trompé seen bopp, ndax tey mun naa leen jox exemple. Waaw kay, mun naa ko def privé léegi ngeen ñëw fii nii lu am jom.
Wuy ma xarit, bu ngeen gisee mu coupé rek, seen ndong li na ñëw TikTok. Tapatew leen, bugguma yi. Xarit, dama ne est-ce que moom dem ngeen lële, dem ngeen hôpital mu xool sperme mën na yóbbe ba xam mën na ba xam baax na daal, parce que moom yolom le na, yolom le na trop sax.
Waaw. Non, waxtaanuñu si sax, man kay maa ci am ay arrière pensée rek.
3 ans.
Parce que affaire bi 3 ans, affaire bi te su daanoo sama kaw, affaire bi day wal, day wal di génne.
Te yow doo jógagum sax, lépp ne sërërërë.
Noonu lay mel. Des fois sax daf may jox mouchoir wala dara ne ma teg ko sa kaw balaa ngay bakkal dara bi mat la bi yooyu noonu.
Di waaw, te gis nga bu Sénégal dañ naan jabar jee mënul am doom. Yow xam nga Sénégal ay faux médecin ñoo fa nekk, ay faux médecin ñoo nekk ci mbedd bi di la juger naan jabar ji mënul am doom, fekk xoolal sa jëkkër a yolom le. Jabar du ëmbal boppam. C'est vrai que am na ñoo xam ne ci jigéen ñi la, waaye am na ñoo xam ne ci góor ñi la. Ñu ci bëri ci góor ñi la, góor ay ëmbalaate. Yow mën ni yu boobu moo ñuy ëmbal, ñun mënuñu ëmbal, ngelaw li duñu ëmbal. Xarit, neen sa jëkkër ngeen ànd hôpital, boole waale même yow boo xamee ne dara dalu la, mais dem leen hôpital, on sait jamais. Nga ne ko nañ dem hôpital parce que toog na yéen dafa yàgg sa un an, bu ngeen ko toogee amu leen doom, war ngeen dem consulter ji. Ci jigéen, jigéen booy sëy nga am ay laalante yu régulier, laalante yu régulier yow ak sa jëkkër, chaque semaine ngeen ciy dem ba mu bien daal, yaa ngi may comprendre, chaque 2 jours ngeen di laalante, chaque 2, 3 jours ngeen di laalante pendant un an ëmboo, demal nga xooli médecin mu xool lu xew. Fii daal loolu lañ lay wax, ma ne ko fii moom loolu lañ lay wax. Te tubaab yi dañoo xarañ, xam nañ loolu nag, ku ne xam nga ko le man danga ko dul nang. Mais gis sama chéri, sa jëkkër ji jiital ko ba mel ne xale booy jiital jardin, dem nañ ci docteur ba.
Waaw, baax.
Nañ ci docteur ba mu xool. Yow yaa ngi yolom le ba yow moom yow gàtt xel mënu wees fii, parce que yow waroo woon xaar sax sa jabar ji di la jiital comme xale booy gunge mu dem puubi ji. Pour lan la munoo dem nga wax sa jëkk jabar ji nga ànd ak moom ma kii 3 ans? Xanaa kon bëggoo am doom, je sais pas man. Moom mu ngi yàgg ci lal bi.
Waaw.
Koddal mu ngi dëgër.
Kay loolu dong mooy problème bi.
Koddal bi mu ngi dëgër.
Mu ngi dëgër kay.
Ba pare sàq nañ ko bu baax, may laajte rek.
Waaw, moom kay man yu bi rek kay problème bi.
Xam nga ne loolu du kaa. Kon nag gàddul sa xottu yooyu te nga dem ci médecin bi. Yow ku góor ki laay waxal ak ñeneen góor yi nga xam ne yii la ñuy def seen jabar yi, mënu leen arrêté lii. Yow jiitalal sa jëkkër, waxtaan seeg moom. Ma chérie, am nga gémmañ, waxal. Pour lan la lii?
Waaw, merci.
Kii yu ndax yi pour lan la mën ni yu ah bu faree rek baax na. Mu ne ko pas far torop tamit, mu mel ni soow daal, day xaw a salte, mais juste milieu daal, ça va. Waaw, nga xam ne yenn saa yi day couler di kii. Xam nga aana dafa tàng, xaama naan tuuti. Aana Njaay dafa tàng, mooy war a mën ni yu bi bu fa duggee concentré wu noonu, après nga gis muy rogalaan parce que da koy seeyal, da koy seeyal. Aana bee tàng. Allo, aana dafa tàng de, moo tax bu seddaay bee neexalaalante. Seddaay dafa neexalaalante. Te jëkkër boobu bu seddee rek na awra glissé, léegi yaram bi tàng. Allo.
Allo, Baye Bessi.
Oui.
Baye Bessi, dama tiit.
Lu la tiital?
Dama gis lu garaaw.
Waa ma chérie, doo nuyoo kon de gis nga lu garaaw ba nuyoo woo.
Si taluma nuyoo, yaa sama waa bi laay ba ñu xàmmee ko.
Allo, sapeur.
Oui.
Nettali metti na.
Baye Bessi.
Kii de bu ëmbee ma bloqué ko, kii bu ëmbee. Hee.
Baye Bessi.
Waa.
Amaguma jëkkër bay ëmb. Oui.
Ah, ñi amul jëkkër rek a fi ëmb di lii di waaw.